ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf. Ba tey mbokk yi, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fi nga xam te mooy ci tudd Pape Mama Fall bi. Gis nañ nag waa Guédiawaye ñëpp, macha Allah, génn ànd ak moom, taxawoo ko ci li nga xam ne mooy ci bisam bi. Ñu ngi toog ki nga xam ne mooy ambulance. Ku wax ambulance nag, xam taxawaayam ci biir Guédiawaye, xam rôle bi nga xam te mi ngi ko ciy liggéey. Dañ koy nuyu nag Aliou, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Ambulance, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa lay fay, mon frère, maa ngi ci jàmm. Barikal.
Tey seen frère, seen nit di Pape Mama Fall xewle, ngeen bàyyi lépp ñëw ànd ak moom fii ci xew bi, naka ngeen ko dundee tey?
Waaw, mais Guédiawaye benn bopp la. Loo xam nga, genn golo gudd na lool, waaye loo ca laal borom yëg ko. Segam Guédiawaye benn bopp la te ñoo bokk lépp. Lépp lu mu mun a doon rek, ñun suñu teewaay fii jarul laaj, ndax da ngay xam ne sotti ceeg def ci la, daf ñoo war ñu def ko.
Seen diggante ak Pape Mama.
Suñ diggante Pape Mama, diggante samedi ak dimanche la, bés doxul ci diggante bi. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku am njëriñ, ku fonk waa Guédiawaye, xeebalul kenn bésam. Kon donc moom, lépp lu ñu teew ci bésam wala ñu jéem ko ci bésam rek, ñun danañ ko xeeb, parce que moom ni mu mel. Mag ñi dañuy faral di wax ne koo xamul noo koy def nam la defa tax. Moom nag mu nekk nit ku am njëriñ, nit ku fonk waa Guédiawaye, ku taxawu waa Guédiawaye, koo xamante ne ni lépp lu muy def, lépp lu muy def waa Guédiawaye a tax. Sonn na ci ñoom, nangu na koo sonn, boolewu ci coonoom, alalam, léppam. Kon kooku bu xewlee, boo gëstoo gisoo waa Guédiawaye, jar na ngay laaj lan moo xew. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yéen, leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral yéen seen taxawaay, yokk seen télé bi ba mu nekk ay télé télé. Ñu ngi kontaan bu baax ci yéen ndax gis nañ taxawaay bi rafet na, am na solo. Jërëjëf.
Mbokk yi, kii ma toogal nag mooy sunu papa, suma nijaay Moussa Fall bu Sa Thiès. Tey ba tey, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci xew Pape Mama Fall bi. Dañ koy nuyu. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw Thierno, maa ngi lay fay bu baax nuyoo, di santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bu tedd bi ba nga laaj ma leneen.
Tey comme ni ñu ko waxee rek, doomu Guédiawaye xewle muy Pape Mama Fall, te kenn du laajte seen diggante ak Pape Mama Fall. Tey ñu gis depuis suba ba léegi yéen a ngi moom, yéen a ngi fi ànd ak moom ci bis bu neex bi, macha Allah.
Waaw, Pape Mama Fall moom, d'ailleurs wax ci moom xam naa dina jafe, du jafe, parce que nit ku baax la, nit ku joxe cër la, nit ku am yar la, ku dal, macha Allah. Vraiment kon su xewlee, li yoon moom ñu tëj suñu kër. Mais que Géejawaay moom neexul a tëj, parce que ngénte li nekkul Géejawaay, mais bu doon Géejawaay laa mën naa ne Géejawaay ñëppay génn. Waaye nag comme président dafa ñëw Géejawaay tey, Jomaay d'ailleurs, te kenn ku ne xam nañ lu ñu doon Géejawaay. Bi mu ñëwee woo nanu, wax nanu ko, Yëgal nañu yëg ñëw ba fu war a ñëw, ñu rafetlu ko lool, macha Allah. C'est vraiment démb bu ñu tourné ci mbedd Géejawaay yi, suñ xol dafa sedd parce que ku fa dugg di nga xam ni président mooy ñëw fii. Kon nag Pape Mama suñu bàyyee yëpp ñëw ci bésam bi, moom moo ñu ko ji. D'ailleurs moo ñu ko ji nag mooy ànd bu rafet rek, joxe li mu war a joxe, nangu li mu war a nangu. D'ailleurs mooy lu ñu séq. Lu ñu séq nag bari na man ak moom. Commencé na ci maanaam man naa ni ci Salif la commencé. Te xam naa lu yem foofu. Kon lu baax moom lu baax la rek. C'est vraiment daal Pape Mama nit ku baax la. Nit la koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla rek. Ñaan nag moo gën sant ak ngërëm. Sant ak ngërëm nag baax na parce que waa Godo yokk ngóora. Waaye nag fu ñu toll ñu ngi koy ñaanal ci sunu xol, di ko ñaanal ci sunu kurus. Yàlla suñ borom def ko mag mu am ñam, Yàlla suñ borom dëgëral ko. Xale bi nga xamante ne si nii ñëw nañ ci tudd bi, ñu dem a dem bam ba koy muur muy sëy ci darage Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. C'est vraiment.
Taxawaayam ci biir Géejawaay, taxawaayam ci xale yi Géejawaay, te yéen Géejawaay rek moo leen ñor.
Non, taxawaayu Pape Mama Fall ci Géejawaay soo ko bëggee wax mën naa ne fi la ñuy fanaan. Taxawaay bu rafet la taxaw Géejawaay, taxawaayu kilifa la taxaw Géejawaay. Taxawaay boobu nag taxawaay bu sedd xol la parce que booy xool d'ailleurs muy Pape Mama Fall di Moussa Fall mi wax ak yow di àndaw Njaay mi, xëy na ñoo gën a fës ci làmb rek, mais Yàlla seere na ni Pape Mama Fall social lay def parce que dama ci xam dara, séq nañ ko ci yu bëree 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 bëri. Kon ñu dañ koo gën a xam ci dafa gën a fës ci làmb ji rek, mais booy xool daara Alxuraan yi, booy xool jumaa yi, booy xool ci ay yeneen don yeeg néew gu doole yeeg yooyu, parce que Yàlla moo ñu nattoo ñun ñu bëgg loolu, bëgguñu ko bëtam xongu. De loolu nag dañ ko doon man naa ne ci suñuy maam ak fi ñu dëkk, parce que fi ñu dëkk kenn ko ku ne xam na ni man mi wax ak yow sama maam di Serigne Thierno Kane moom la Serigne Fallou Mbacke joxoon suuf ni ko foo bëgg Géejawaay yem fa suy fa suuf fii. Man sama maam la ko Serigne Fallou joxoon. Kon lu baax daa yàgg Géejawaay. Àndaw mii di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall di waajuram wu góor, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Xam naa ko bu baax a baax, xaritu maam Thierno la woon. Ñoom ñaar benn lañ woon, ñoo daan xàccandoo di dóorandoo. Kon lu baax dafa yàgg Géejawaay. Kon ñun li ñuy def di àndaw di Pape Mama di Moussa Fall lu ñu fekk Géejawaay la. D'ailleurs di ko def di ko doxal suñu deret la. Saa Yàlla suñu borom boole ñoog Salif, mu nekk li ma wax léegi rek, mu nekk xele bu yaru, xele bu joxe cër, xele bu nangu, du dugg ci dara mukk ci àddina te néewul Moussa Fall loo ci xam wala àndaw loo ci xam wala Pape Mama loo ci xam. Kon yooyu dafa nekk loo xam ne ànd bu rafet la, te ànd bu rafet ñëpp ko bëgg. Ànd bu rafet gor daf ko bëgg, ku bëgg lu baax daf ko bëgg, te ñun loolu la ñuy dund. Boo déggee ñuy dàkkantal Moussa Fall bu Sa Thiès cofeel la, Pape Mama Fall bu Sa Thiès cofeel la, àndaw bu Sa Thiès cofeel la, te ànd bu dëggu la, te ànd moom bu ko dëgg lalee rek lu koy yàq dafay jafe. Te nag ci àdduna ma wax la benn affaire cher, li gën a neex ci àdduna mooy tey ma yilif la neexul, tey ma yilif la non neexul. Xam nga lu ko dàq? Tey nga yilif ma moo ko dàq. Àdduna tey nga yilif ma moo dàq 100 000 yoon. Tey ma yilif la. Li may wax ni lu laas doomu mag la, war na xam loolu bu baax. Kon nag Salif mën naa ne ndawalu guddi la. Ñun dañoo ñëw pour yóbbu ko ci beneen niveau boo xamante ni si ni Sénégal àdduna bépp ku xam sportu Sénégal rawatina làmb da nga xam ne Salif mi am na encadrement bu dëgër boo xamante ni si ni bëgg na ko yóbbu foo xamante ni si ni mbindeef muy takk ngemb ci làmb Sénégal doo fa yegg. Loolu nag Yàlla loo ko dénk mu teel la ko. Dañ ko dénk Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, parce que Yàlla moo ne sant leen ma, ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli. Kon cant gi ñuy cant suñu digganteeg Pape Mama Fall mi ak digganteeg xale yi Géejawaay ba ci Salif mi, Yàlla suñu borom ñoo ngi dolli cant googu. Ñu lay ñaan yaa ngi ñu koy may ci suñu doom di Salif, yaa ngi ñu koy defal ak ñeneen ak ñeneen ba ci Alioune Seye, parce que boo limee rek doo matal. Kon kàddu yi moom jërul boo kii sax daanaka mën nga kii, parce que bëgguma dugg ci yenn sujet yi.
Waaw, mais nag tey ku wax Sa Thiès comme ni nga ko waxee, wax Moussa Fall, cofeel moo waral maanaam ñu leen di dàkkantale Sa Thiès ak Moussa Fall. Mais ñu gis tamit ci carrière am nga ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñu gis su amee combat doo yendal doo fanaan. Am na ay mbokk yu gën a jege, mais daanaka mu jël lépp Teg ko sa loxo sa diggante yow ak Andaw ak Pape Mama Fall. Mais ñu gis carrière am tey, moment bii nii fan la toll ginnaaw ci yum jógee digganteem ak Eumeu Sène, moment bi fan la Sa Thiès toll te nit ñi ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Tey yow loo ñu wax ci Sa Thiès dañ koy takk daa koy téye.
Waa Thier nag yaa ngi bëgg a nax seen yaay nag. Parce que xam nga dañ fi ñëw pour ci ngénte.
Ñun moom waa làmb luñ dem rax ci përëm.
Ma ne.
Waay.
Ma ne xam nga Moussa Fall daf la ne tey nga yilif moom moo dàq kaay ma yilif la. Boo waralee ñu koy demee ba di ko dàkkantalee loolu, Sa Thiès moo ko ji loolu li tax ñu dàkkantalee ko ko. Foofu laa yemagum parce que am na loo xamante ne ni potum biir néeg la. Waxu làmb ji teg leen ko ci suuf ñu wax ci liggante li parce que am na loo xam ne da nga koo bëgg a luñ mëtu te am na lu ñuy lijjanti ci suuf nànk rek.
Mais li ngeen làq rek laa bëgg mu toj parce que fi ñu toll nag gis nañ fan yi coow li bari na, combat am taxaw na, combat am taxawul, loo ñu si mën a indil ci ay leeral?
Non, loolu mooy li ma la wax rek. Xam nga d'ailleurs sànn buy dem di dellu si jërul boo koy sànni dee ko sànni foo xam wala nga jël lu oyof loo xam bu reposer sa kaw du la gaañ. En tout cas toute la façon mooy ñun ñi ngi ci làmb ci. D'ailleurs jotaguñ nag benn avance parce que ay kilifa lañu. Xëy na jëmm ji ndaw na, mais suñu at buñ ko waxoon fii tey nga ni déedéet. Parce que boo am na ci loo xamante ni jërul ma di ko wax ci micro. Man nag day dama di doomu mag. Ba pare sama at am lu mu làq. Waaye sëñ Cheikh Mbacke garabu akasa. Mbaw mee toog war na xam garabu akasa. Bu ko sëñ Cheikh Mbacke di séddale Kajoor sama kanam la. Suukar su zone sew noonu bi ko Senghor di maye ñu koy séddale Kajoor sama kanam la. Bi ñuy tirage fas yi ak saret yi Senghor maye woon ñu koy tirage, ñu war a gañe ak ñu warut a gañe, ñu war a am ñu warul am, sama kanam la. Kon dama ni boo fekkee am na loo xam boo ko fekkee démb fekkee ko tey naan ci téeméeri teen, waxuma la téeméeri robinet de, téeméeri robinet mu duggee kër gi dugg kër gi téeméeri pour nga dagal ko, waaye ci naan ci téeméeri teen laa la wax. Soo demee Saalum naan fa, dem Waalo, dem Kajoor, yaakaar naa loolu rek boo ko defee segaan wàcc nga. Di ñaan Yàlla suñu borom yokk ati. Du nu mag nag, du nu mag, waaye da am na lu nu fekk. Kon nag du ma ni kenn Yàllaa ngi te gisuma ko. Saale fekk nii sama doom la, sama jarbaat, waaye maa ngi leeral àdduna bi benn avance jotaguñu ko.
Kon lu coow li bari jot ngeen avance Zarko ba léegi jotoo leen dara?
Non, jotaguñ avance, mais Aziz woo na ma wax ba ñu tënk ci benn côté, mais avance jotaguñu ko. Na leer, benn avance duggagul. Kon nag jotaguñu avance.
Mais
waaw. Non, ñi ngi toog di xaar promoteur bu ñëw bëgg suñu combat, ñi ngi xaar.
Mais ndax pare ngeen si seen diggante ak Zarko? Ndax su ma juumalee 2011 la woon, yaakaar naa am na foo leen jaaroon ak moom ba am ndam ci kawam. Ñu gis performance yi nga xam te ne bi nga koy def, wane ay preuve, wane ay jéego ci biir làmb. Tey Sa Thiès am fu làmbam toll, am ci yum jukkee, mais ndax combat boobu dàq ngeen ko wala dàqoo leen ko seen diggante ak Zarko?
Non, Zarko moom bëgguma di sori ci loolu parce que Aziz kilifa la, Baye kilifa la, te ay nawleem lanu. Ñun nag Zarko laajuñu ko tey, laajuñu ko ëllëg, te Zarko dabaguñ ci làmb. Na leer. Zarko
def examen te yéen amagoo leen baccalauréat.
Non, Zarko fi ma jaar jaaru fa. Sa pare maa ko daan. Zarko xëy na day mottale ko làmb nga rek.
Mais est-ce que Zarko bi ngeen daanoon 2011 ak léegi amul différence?
Zarko boobu moo gën a ës bii. Zarko ba mu daan 2011 moo gën a ës bii, te ci ay seconde laa ko daan. May ko wër ndomba daan ko ci ay seconde. Man laaju ma ko tey, laaju ma ko ëllëg.
Mais ndax su promoteur yi pare bëgg nga?
Non, dama ne làmb jooju su ma ko jëlee, Aziz moo tax ma jël ko ak Baye, ñoom ñoo tax ma jël làmb ji. Waaye bu doon loolu làmb jooju sax mën naa ko bañ a jël parce que gis am naa lu ma dàqal loolu fuuf, loo xamante ne si nii tey mu loolu moo ma dàqal 100 000 yoon Zarko.
Beneen proposition.
Non, ah si si si, xam nga làmb dafa bëri ay tapet. Gis nga kii gaynde la. Gris Bordeaux wax nañ ko mu delloo avance bi.
Gris Bordeaux wax nañ ko Sa Thiès mu delloo.
Mu delloo avance bi.
Yaa ngi dégg loolu.
Tapha Tine, Mansour Ba man la woo wax ma ko, ma ne ko demal nga wax ak ñoom ba pare nga ñëw. Bi mu demee yër leen, ñoom dañoo reculer, delloo avance bi, dañoo bañ. Yaa ngi dégg, làmb gi dafa bari ñu fi nekk, ñu ci nekk ñoo xamante ne si ni coow lee fi nekk rek, mais Salif ñu ko yeb ci làmb ji bariwul. Barke Seydina Mohamed laa la waatal, coow lee fi nekk rek.
Mais dofu Grand Yoff bi faalewul dara de.
Non, dafa Grand Yoff faalewul dara. Lan moo tax mu jël avance dem ba ci biir mu delluwaat ko? Ah, gisoo ñu vaar ko. Loolu kay lu gën a leer loolu amul. Mi ngi sama téléphone. Vaar nañ ko de. Kon dama ni ci Salif pour ma tënkal rek. Salif moom mi ngi toog, mi ngi xaar. Maa ngi xaar Aziz, maa ngi xaar Makan, maa ngi xaar Mansour Ba, maa ngi xaar keneen ak keneen. L'essentiel que mooy combat Sa Thiès moom bientôt nga dégg ni taxaw na. Man maa la wax loolu. Incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup Thier, jërëjëf.
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.